Lii boo ngay toll yow.
Di nga ko dëggal.
Yow man xam nga kañ laa génn si yow.
Di nga ko dëggal.
Waaw, da xam nga kañ laa génn si yow.
Man mënoo da ngaa mos a dugg ci man.
Man xam nga lan laa génn si yow si teeseen, da nga may déglu.
Soxlawu ma la déglu.
Man ak yow ba nga may naan ay que le meilleur gagne.
Yow du yow maay lay déglu yow.
Yow boo demee ba naan ma man que le meilleur gagne.
Yow.
Yow xam nga ne yow yaa ngi tëdd na la yow bu ma la jàppee. Bu ma la jàppee.
Jógal.
Lan laay jógante ak yow? Yow la yow looy doo bàyyi ba le 20.
Le 20 dafa sori.
Waaye le 20 bu soriwul lan lañ fi def? Da nga bëgg ñu xeex fi gendarmerie yi ñëw.
Sa mbaaj yi nga sol nii pour lan la?
Nga ne?
Sa mbaaj yi nga sol nii pour lan la?
Lu sa yoon. Lan mooy sa gat yow?
Tàngaay bi di bëgg a rëy ñi nga sol sa mbaaj bi.
Sa gat lan la si? Waaye yow li jënd sa bopp sa nopp yi ndenge ñi ñaaw.
Sa mbaxana yi waaye. Ah kon xam nga ne nengeñ.
Yow mbër yëpp yaa si gën a ñaaw.
Xam nga ne nengeñ.
Kan?
Xam nga ne kon nengeñ.
Nengeñ daal yow li marro mun na ko def.
Kon gisoo ko.
Marro.
Waaw, marto mën na ko def.
Moo tax mën la mënoo bëri.
Kon xam nga ne nengeñ rek baax na.
Kan? Sa nopp yi man damaa faale sa nopp yi man.
Simi sa mbaaj yi laa la wax.
Nga ne?
Simi sa mbaaj yi nga sol.
Waaw mais yow li nga sol nag.
Ma xool li ma sol.
Coton bi nga sol.
Dama gën a maa la gën a bóore.
Lan góore?
Maa la dàq sol.
Yow.
Maa la dàq solo.
Yow yaa ci gën a nuroog aji maas.
Waaw waaw, aji maas sama jigéen la.
Ah góore góore woo de.
Aji Maas jigéen la.
Góor bu dëgër bàyyi nii.
Aji maas sama jigéen la.
Waaw.
Bu la fin ma def la jigéen.
Waaw kan yow? Yaa mënoo sóob. Eh.
Sa soobu tàppet Yow yuxul nag, am na ñu fi yuuxu woon de.
Yow yaa mënoo sóob. Waaw yow bu xanaa da ngaa fàtte barki démb ñaa nga fi yuuxu yow.
Am na ñu fi yuuxu woon de. Eh, am na ñu fi yuuxu woon bi passé.
Eh gaynde mooy yuuxu nag.
Yow ngay muus.
Góor bu dëgër mooy wax ak yow.
Muus nga dëgëroo tàppet nga.
Maa la mën fuuf.
Yow amoo fit. Yow koy mënante Yow.
Yow koo ñamagul nga naan ko amoo fit. Yow fit fan la nekk si doomu aadama?
Li la jot a ñamal yow li la jot a ñamal li la jot a ñamal sama kër la jógee.
Yow xanaa yow duñ la Dégguma.
Kon moo tax may la doo dara.
Nga ne?
Li la jot a ñamal duma la ngay daw. Ñu dàq ji la nga jaay sa bopp.
Duma. Ñooñu daan ma bàyyi leen ci rang bi di dem.
Jaay sa ngor. Yow doo ma bàyyi nga Kan la?
Hey, waxal ma lu baax bro.
Ban baax?
Hey, bul soxor.
Lan laa lay wax lu baax yow?
Kan? Man may champion ba nga jël.
Yow. La moo def champion?
Yow da ngay bëgg n'importe yow.
Non, la moo def champion?
Yow xamoo ko.
Xaw ma ko.
Kon loo ma doon jëlee? Yaa wooye di.
Man bëgg laa duma.
Yow duma.
Bëgg laa duma moo tax ma jël la.
Bëgg loo duma nga dem duma sa Yow nag maa mën a duma.
Yow laay duma yow. Dama lay duma ba nga tëdd.
Boo ñëwee ma duma la yow.
Déggoo ma de.
Doo dërëm.
Ba bi siflé ma duma la ba nga tëdd.
Doo dërëm laa la wax.
Nga xam ne maa la mën maa la ëpp doole.
Nee naa la yaa sa soble.
Duma dërëm mais bu bis waa dërëm ngay doon. Sa mbaaj yi bëri yi nga sol nii. Mel ni ku feebar nii.
Yow mi yow mi yaa war a xool di nga sol. Sa kap yi nga xam ne yow affaire ngaa rek ngay def xoolal kap yi ngay sol.
Yow la dal yow. Yow kaw kaw dëgg nga.
Boo yow fi nga toll sa niveau sa niveau nga war a créer say marque.
Sa lii nga sol nii, li nga sol nii pour la la
Li ma sol nii fàllu la, lii sama marque.
Ban yow waaye même nga naan marque boo xam ne évolué woo demoo fenn nga naan marque.
Man yow maa la tane yow mi nga xamante ne ay yére siin ngay sol, ay daal yoo xamante ne kenn xamul fan lay jógee.
Sa mbàjj yi bëri yi nga Booy dàll yi doo gis ko ko sol booy xam nga nga moo tax.
Ngay ngaaka xoolal sa montre bi jotul la tekki ko.
Dàll yi doo gis ko ko sol.
Ma ne montre bi nga may ko keneen.
Baraaye baax moytu ko kon.
Bara yow sa loxo yi bon yi.
Loxo yi bon yi.
Naa la yow aji maa sax la tane yow.
Déggoo ma yow bis boobu aji maas ngay doon.
Li nga bëggoon teesante ki la ko dàqal nii.
La fay aji maas ngay doon. Dama lay def aji maas yow.
Moo yow yaa yow.
Aji maas nga tudd. Bu bis baa dinaa def aji maas.
Nee naa la yow sa yaram bi laa la Dama laa ne
Te bu ma la waxee dinaa def aji maas sa gëm ko. Tàppat nga amoo fit.
Waxuma la aji maas laa la def de, dama laa ne aji maas sax la tane yow.
Ragal nga. Eh waxoo bul bàyyi wax di ci delluwaat yëfar tàppet yi ngay wax mënoo gëm li nga wax.
Yee man Fii.
Wax nga aji maas doo ci delloo ginnaaw. Doo aji maas nga wax.
Maa la dàq wax fop.
Bu bis baa ma def la aji maas.
Yow aji maas yow mi yow.
Dama lay def aji maas ba nga xam ne def naa la aji maas.
Yow mi demoon Suisse.
Dama lay duma ba ngay bëgg a dee.
Ma mën a duma.
Déggoo li ma la.
Sóob.
Dama lay duma.
Doo dërëm.
Duma bëri ak yow dama lay duma sa yëfu tàppet yooyu bu ko def.
Wala yow man maa la yow xool nga ma yow sama guddaay.
Artiste nga yor. Mooy yow ngay xam nga.
Xool nga taxawul foofu.
Taxaw.
Ku nekk na taxaw fi mu taxaw.
Foofu de.
Ay champion lañ.
Dof nga rek lii kii déglu.
Ay champion yu mag lañ.
Naa lay nii yow maa la mën fuuf. Dërëm doo ko def.
Dañuy taxaw rek wax, dañuy taxaw nii rek wax.
Limite doo ma jox limite li nga doon def la de guerre.
Eh Balla.
Li nga doon def la de guerre.
Balla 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 jàppal waay Balla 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 kay toog.
Sottiwaatal.
Yow doo Li laa bëggoon.
Sottiwaatal moom la. Sottiwaatal moom la sottiwaatal.
Dama laa bëggoon a toogi ko.
Sottiwaatal. Bu dee da nga yaakaar li moom ay daan yaay nax sa bopp sa fas yi bëri yamal waa yow.
Déggoo li ma la wax, yow. Dof nga. Da ngaa fàtte ne yow si lii nga tàmbalee yow.
Eh Balla toogal.
Ma ne, He da ngaa fàtte ne si lii nga tàmbalee.
Siteu toogal.
Tàmbalee ma sa yi nga def nii seefu mbaam yi nga naan tàmbale.
Yow yaa mën a Na la gone yi gënal sa démb.
Mbaam suuf yi nga naan ma téye.
Na la gone yi gënal sa démb.
Xoolal sama carrière ba xam mel nii.
Yow doo dërëm.
Da ngay xool sama carrière nga xool ba Moussa def lu mel nii. Takk téere ba ci xol bi nekk fii di def sa yëfu conneries yi ngay def nii.
Man ak yow duñu benn. Yow yaa du nekk.
Joxal exemple waay, joxal exemple tey respecté heure, respecté doomu aadama yi. Li nga def nii nga tegul fenn. Minuit lañ joxe yow minuit bu jeexee te yow yaa tax ñu yokk heure bi.
Yow sa kër
Yow nga ne exemple nga man dof la mais exemple bi tey.
Dama lay laaj ni sa kër teesante nga fa nekkee.
Damaa bëgg nga nekk nit.
Yow yemal nga mel ni triangle bi teesante nii rek leel.
Tey def yëfu nit te respecté sa bopp. Bu ñu la joxee heure nga respecté heure.
Ñetti fan moo ci des ngay wax nii.
Yow yow xoolal sa père ngay xool ci père Max Mbargane mi nga xamante ne yow mën na la bàyyi.
Père waxul ak yow.
8 heures la fi ñëw. Yow xale bu ndaw nga dem taxawaal ba heure bu la neex nga naan yow li nga def pour la Respecté sa bopp.
Xale bu ndaw. Yow man may sa papa nga naan may xale bu ndaw.
Da ngay teel a ñëw. Teel nga teel a ñëw.
Man may sa papa nga naan ma xale bu ndaw.
Bu bis baa ma def la doom.
Boo bëggee xale nga dem uti ko.
Bu bis baa ma def la doom.
Yow.
Bu bis baa ma duma la ba ngay bëgg a dee.
Yaa mën a soob.
Dama lay duma.
Eh Balla, toogal waay.
Ma yemloo.
Eh, toog leen.
Man a yow.
Waaw.
Yow man a yow.
Waaw, non, toog leen rek, toogal, toogal, toogal.
Faral faral.
Man a yow bu ñu laalantee ma duma la. Yow yaa yow da ngay dërëm. Bala yow mënoo si man ñebe.
Dama lay def ñebe.
Yow ñebe mënoo.
Dama lay baxal ba nga bax.
Eh.
Yow yaa mënoo soob.
Dama lay duma daal.
Eh, Siteu, toogal. Ay ayca.
Dama lay duma daal.
Eh, y a des questions normalement.
Macha Allah, mbokk yi dañuy.
Eh, y a des questions.
Eh, Balla ak Siteu, macha Allah. Mbokk yi Gis ngeen.
Voilà, c'est bon. Eh, kan moo yor micro foofu?
Dama lay duma ba nga tëral sa bopp.
Modou.
Mbokk yi, gis ngeen, loolu moom mooy Loolu mooy nuyoo bu njëkk bi.
Duma ba nga tëral sa bopp. Ngay tàppan.
Loolu mooy nuyoo bu njëkk bi ci ñaari champion yi.
Maa xeeb ba saa nga am.
Balla Gaye ak Siteu, déglu leen ñu dem ci journaliste yi.
Taxawal ba du ñeex nga.
Jërëjëf.
Respecté lamb, lamb loo mel lamb la ko def.
Jërëjëf.
Respecté doomu aadama yi. Yow bu ñu waxee nga ne Baye Fall def Baye Fall doo ko def. Modou Mbaye, may ñu tuuti, li ñuy wax dafa am importance. Ñun lamb moo ñu defal. Yaa ngi dégg, dafa am loo xam ne nit doo ko war a respecté. Ñun suñuy kilifa ñooñu fi nekk. Lamb bi ñëpp yaakaaroon ne du am. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon dafa am loo xam ne buñ ci nit defee devoir am, def ci ay moyens ba lamb ji am, mais yow la nga war a soutenir promoteur bi, jàppale ko ah.
Dëgg la.
Mais yii ngeen def nii te ko joxoo benn exemple, day joxe exemple. Yow ni nga mel moo ñaaw. Xolaatal sa booy suma rak. Yow lamb ji xool problème bii am nii yëpp yow la. Ay non non, dina am du am, war ngaa xolaat sa bopp, xolaatal sa toogin, del def yëfu nit, day wax waxu nit. Booy suma rak, yow nee nga booy nga, mais del def yëfu booy.
Président, changé la Siteu micro am daa fay. Siteu, sa micro daa fay.
Bu bis baa ma lay def doom.
Jëlal bi.
Ci léppam mooy fay lépp ak.
Nee naa la eh man sa papa laa.
Bu bis
boo bëggee doom nga dem uti ko.
La 20 ma def la La 20 dama lay def doom.
Wala déggoo li ma la. Yow yaa mën a soob.
Déggoo ma de, la 20 ma def la doom.
Da ngay soob.
Dama lay def doom.
Jërëjëf mbokk yi seetaan la
Nee naa la ngay wax luñ la laaj. Yow sa waxi cëppeel maa ni nga bàyyi ko.
Jërëjëf.
Man Man du ma bandi bay
Yow. Nee naa la nga bàyyi sa waxi cëppeel maa ni.
Man du ma bandi.
Da ngay wax rek.
Du ma bandi.
Yow da ngay wax rek ratatati rek.
Merci Momo.
Du ma bandi.
Yow da ngay wax rek.
Du ma bandi.
Nee naa la.
Bàyyi
nga noppi.
Cëppeel man du ma bandi.
Eh Modou.
Yow nettalikat mooy yow.
bàyyi leen ñu
Yow man li nga xaw ma ko.
Yow da ngay wax rek. Sa ko nekkee wax.
Ah, da ngay wax. Ay cëppeel man eh man yooyu nekkuma ci yooyu de. Del joxe exemple.
Balla Gaye de nag
Man du ma bandi de.
Yow maa la dàq xeex, maa la dàq bëre.
déglu kenn.
Barke Alxuraani Karim, te boo jàppee ne day yomb da ngay nax sa bopp.
Man du ma cëppeel man laa la wax.
Nga ne?
Wax bandi yooyu teg ko, man du ma cëppeel man.
Eh ban bandi kan may wax ak yow bandi fii dee nit ñi ay noobul.
Ay wax ay cëppeel man.
Parce que da ngay nettali, da ngay wax rek. Da ngay wax rek yow. Yow yaa mën a sóob eh.
Mbokk yi daa am ay.
Eh da ngay sóob.
Merci Momo, merci Momo, merci Momo. Momo jaajëf jàpp. Waaw waaw. Nga naan. Khady Faye, Khady Faye bu groupe Futurs Médias, Siteu Balla Gaye, merci.
Eh, eh.
Jaa ngeen jëf.
Toog leen.
Mbokk yi Aca Momo Mbassa Mbassa.
Khady Faye.
Mbokk yi dañuy ànd ak Khady Faye nu sista.
Khady Faye laaj fi lu xam de.
Khady Faye Bismillah. Aca ñu dem.
Yow xam naa
Khady Faye jugal taxaw.
Laaj fi lamba.
As bàyyi sama xarit bi, as bàyyi sama xarit bi, bàyyi sama xarit bi. Dafa lu la neex yaa ko faa maa fi toog, dafa lu la neex, bismillah.
Mbokk yi, ma leen di nuyu, di remercier Baye pour invitation bi. Ñëpp xam nañ ne gëj naa ñëw ci genre face à face yi. Mais Baye yëkkati téléphone am woo ma, moo waral ma ñëw. Moo waral tamit première question bi moom laa koy posé. Parce que bi ma toogee fi ba tey dama am benn seetlu: mbëru Géejawaay yi rek a fi nekk, ñi jege Baye ak Aziz, ñeneen ñëpp absenté. Siteu toog ba heure bi di doog a ñëw. Est-ce que am nañ raison bu tax ñuy moytu Baye? Parce que xam nañ ne Aziz moo yore Balla, Balla mi ngi kër Aziz. Est-ce que am nañ ay raison pour moytu ko? Première question.
Khady, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yow nag. Comme li nga wax rek, yow suma sista nga. Man nag li ma war yëpp def naa ko. Man organiser laa mën, tëgg ay mbër comme ni ma tëggee mbëru Géejawaay yi, noonu laa tëggee mbëru Jàmmagën yi. Parce que tey Siteu Jàmmagën la dëkk, Coly Faye de Jàmmagën la dëkk, Doudou Sané Pikine la dëkk. Quench mu ngi dëkk Bargny.
Bargny. Lamsaar la nekk.
Lamsaar la nekk. Kon Jacob Baldé dëkk Pikine.
Kon yow yaa jàpp ni ay mbëru Géejawaay dañoo fi nekk parce que ñoom ñoo ñëw. Man nag, comme li may wax rek, dama jàpp ni respect laa am ci ñëpp. Ni ma demee ci président Malick Ngom, waxtaan ak moom ba ñu may ñu délégation bi, ñu respecté suñu heure ñëw. Man heure bi ñu ma joxe woon laa respecté, ñëw naa suma heure, 20 heures fekk na ma sur place. Tamay wax à chaque fois, organisation ñi ci gën a sonn di ci gën a jàpp, ñoom ñooy respecté heure muy police. Soo leen waxee 20 heures, 17 heures ba tey ñu ngi fi toog. Kon ñun ñëpp respecté nañ heure bi. Kon ñu ñëwul moom, vraiment ñoom li ñu def teguñu ko fenn. Te ku ci nekk bala ñuy def lii, woo nañ la, waxtaan ak yow ci dal, ne la dañ bëgg def face à face, est-ce que yaa ngi libre? Nga ne d'accord, say ménagères signé avenant yi, sauf benn ménagère muy Doudou Sané, parce que dafa doon def open press tey. À part ça, ñoom ñëpp signé nañ heure yi. Comme ñu li tardé ci ñoom lañ tardé, mais man dara tardé wul ci man.
Est-ce que mën nañ xaar sanction si ñooñu absenté?
Waaw, mënul ñàkk, parce que tey CNG bi mun na jël ay dispositions ci loolu. Man tamit dinaa ko def, parce que contrat yi maam ku ci nekk am na loo xam ni soo ñëwul loolu moo koy waral, parce que tey blouson yi ñu sol ay blouson sponsoring la. Tey yaa ngi nii gis vidéo toog depuis 19 heures, mu ngi toog sur place doon xaar ndax sit mbërëm buy sol blouson dina ñëw. Parce que Doudou Sané vidéo la waroon sol. Tey gis nga vidéo am na fi deux blouson, benn bi moo ñëw. Tey li ma waroon jox, bu fekkee ne ci dagg dara ci mbër mi lay laa koy daggee pour mën ko dagg, loolu mënu ci ñàkk.
D'accord, ma ñëw si ñaari mbër yi.
Ayca.
Modou Mbaye, yaa ne ma laaj lu ma neex.
Defal lu la neex.
Donc
Yaa ngi sa kanamu xarit.
Waxuloo loolu de.
As.
Ah.
As, xam nga nag as yéen seen temps.
Ah, doo leen ñu invité ba fii quand même di ñu limité.
As Vraiment C'est révolu quoi, eh, defal lu la neex.
alaaj. Waaw, voilà, ñaari mbër yi dama suivre seen face à face yi ak seen parcours yi. Mu am wax yu ma si marqué amateur yi, parce que man d'habitude damay xool li amateur yi di waxtaanee, que ça soit marché Sandaga wala leneen. Balla Gaye dafa ne Siteu day ëf. Siteu ne ko magu loolee. Ñoom ñoo ko wax, du sama wax, parce que il a fallu que ma def ay recherche pour xam lool lan la. Moom Balla daf ko gis muy ëf, maanaam ëf mooy jël dara pour màndi. Moom Siteu, est-ce que daf ko bett fenn?
Ok.
Pourquoi ñuy waxante loolu?
Macha Allah, am na solo. Balla, wuyul.
Loolu na ko laaj magam wala kenn ma moom, na ko laaj magam wala kenn ku mu xam mu laaj ko. Loolu passé na ñu ci wax.
Siteu, wuyul Khady Faye.
Waaw Khady, waaw.
Nga ne magu loolee la, foo teg loolu? Da nga ko bett wala?
Yéen ñaar la bett.
Aja, da nga amaat beneen question.
Balla Gaye. Tey jii Modou Lo moo waroon topp ci ginnaaw Balla Gaye, parce que moom moo ko yoreel ñaari revanche. Ñu gis ne Balla depuis quelques weer dafay topp Modou Lo, ba ci combat Ama Baldé Franc bi passé feeñ na ci mu soxla Modou, Modou bañ. Siteu bëreeg Modou, mu ñu jox Modou victoire, Balla di taseeg Siteu. Frère am bii di Sa Thiès bëgg couronne bi, nekk xale bu ndaw, soxla Modou, moom mu koy xëccoog rakkam. Loolu lan la siy tontu? Merci.
Waaw Khady, li ma lay tontu leen rek daal, wax dëgg Yàlla, man tey damay waxtaan ak yow pour nga xam àdduna tuuti, parce que yow sa question yi bañ la dalee xam ba léegi, même question yow lu négatif, yow lu ma am, yow lu négatif rek ngay laaj, doo laaj ci mukk lu positif, te àdduna doxewul noonu.
Sama liggéey laay def de.
Sa liggéey ngay def, mais yow yow da ngaa dugg si biir.
Et puis et puis Amoo droit xas ma, amoo droit xas ma, parce que je fais mon travail. Da ngay wuyu wala nga bàyyi.
Waaw, xam nga Soxloo mu la wuyu.
Non, donc su dee pour xas ma la, tu peux arrêter.
Non, Dama xasuma, dama lay yedd.
Mën nga taxaw.
Non, non, écoute-moi bien.
Khady Faye, mais Khady Khady Faye a raison.
Maanaam yow da nga respecté wul sax sa bopp. Te ñun yow dañoo war a respecté, ñun duñ say morom.
Khady Faye a raison. Khady Faye a raison.
Nga xam loolu, say morom nekku fi, ñun même mujjul dara, say mag lañ. Il faut nga respecté ñu, mais wax nga ay question nga ñu laaj, question yi yebaate mooy la.
Waa
Dugg vie privée jàmm.
Aja Père Ray ba ñu dem.
Ay damay topp nit ak ay ngay dugg sama vie wu rak, mais arrêté sa yi nga def.
Waaw, c'est bon.
Changer sa question yi. Am na loo xamante ne Non,
C'est bon. Balla. Balla, non, non. Balla, man damay wax ak yow.
Gis nga yow.
Non, kii taskatu xibaar la.
Gis nga yow, yow, yow,
Non, non. Man damay jël position.
Yow noppi
Yow da nga war a noppi, yow da nga yaakaar yaa moom Yow da nga war a noppi, yow.
Noppi sa mbaaj yu bëri yi, noppi.
Tëj sa làmmiñ bi, yow lu ne nga ne yaa koy wax.
Journalisme.
Te nga tëj sa
Attends. Eh,
Mais aussi.
Xool góor caapataat bi.
Dama la ne nga noppi. Yow koo gis rek nga yaakaar ne yow yaa war a wax ak moom, yow nga yaakaar ni ñu say doom, sa doom yi nekk sa kër ñooñu nga jur.
Bàyyi sa profito yi de.
Dof dof lu yow dafoo jine jàpp la.
Balla Gaye ak Siteu.
Déglu leen.
Dof dof lu nii.
Balla Gaye
Déglu leen.
Doo dërëm yow. Doo dara.
Fii loo fi def dama
Yow doo dara. Yow sa bopp bi dara nekku si.
Balla Gaye ak Siteu, yéen ñaar lañ bëgg a
Boobu la nokk yow.
Modou.
Âge.
Journalisme bu ne.
Waaw.
Journaliste dafa am ay façon.
Ay façon de faire.
Eh Balla, kii li muy def rôle journaliste.
Rôle am lay def.
Non, kii nag.
Non, Balla, Ba pare Yow
déglu ma, sunu jigéen la. yàgg na ci làmb. bi muy dugg sax maa ngi koy tooñ. Maa ngi koy tooñ ni ko Khady Faye laajal nun xam. Mais nag Balla, bàyyil Khady léegi, yow ak Siteu la. Et Raay dafa am question booy posé.
Yaa gën a naxe yow.
Ayca, vas-y.
Yow yaa gën a naxe.
Père Raay ba Père Raay ba Père Raay ba mooy Père Raay ba mooy poser question.
Nekk fi naan da ngay jox
Ayca Raay.
Mais Khady Faye jigéen la boo xamante ne nii sa chaque fois ci làmb bu ci ñëwee daf ci def lu am solo.
Waaw.
Khady Faye jigéen la boo xam à chaque fois ci làmb bu ci ñëwee moom dafa bokk ci ñi liggéey ci làmb ba mu yegg si fii. Ñu ngi lay féliciter, man xam naa la. Man xam naa ne man sama doyen nga ci liggéey bi. Maa ngi lay jox respect bi ma maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Et puis sama
Kontaan ci yow. Aja Père Raay, ñu dem.
Sama doom la. Ayca Raay.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Bécaye.
Bu ma la jàppee. Bu ma la jàppee.
Ñaari question laa am.
Ayca, kan ak kan?
Bu ma la jàppee.
Boo wax ak man ma duma la. Man boo wax ak man dama lay duma. Xam nga ma.
Aja Père Raay, ñu dem.
Ñaari question laa am.
Aja.
Benn bi dama koy jëmale ci promoteur bi.
Tapet bi gis mbooloo nga yow.
Benn bi ma jëmale ko ci ñaari mbër yi.
Ma jàpp la.
Waa, aja ñu dem.
Tapet bi gis mbooloo.
Fadam, s'il vous plaît.
Waaw, s'il vous plaît, déglu leen question yi.
Fadam, s'il vous plaît.
Tapet bi gis mbooloo nga yow. Yaa gën a tapet.
Bi may jëmale Modou Mbaye.
Mbooloo ngay
Dinaa la def ni ñu def jigéen yow.
Bi may jëmale ci mbër yi.
Ma jàpp la yow.
Waaw.
Gis nga sa waxi ñaaw yi ngay wax suuf.
Bi may jëmale ci mbër yi.
Man maa la gën a xamadi fop.
Eh, écoutez.
Barke alxuraan, man maa la gën a
Écoutez.
Yow, ma ne
xamadi fop. Man waxi suuf de.
Eh, écoutez.
Ay daw wàllu amu fi de.
Man waxuma waxi suuf de.
Fii doo fi wallu fii.
Man ci kaw laa koy wax.
Ay waxu tapet yi nga fii doo fi wallu de fii.
Man maa la gën a fop. Na leer rek.
Fii loo ma dama lay duma.
Jàll ma baat nga xool. Ba ma jàllee baat.
Da nga ko xam. Loo ma waxee loo moo tax dama lay duma.
Di nga xam lépp. Maa la gën a xamadi fop.
Déggoo ma de. Boo ma waxee loo moo tax dama lay duma fii léegi. Sax yàgg maa
Au fait, lii bañuñu ko. Momo, c'est bon. Momo, c'est bon. C'est bon. Ah, lii bañuñu ko ci signature, mais aussi invité suñu ay collègues ñu ñëw pour poser Ñoo bëggoon aussi champion yéen ñaar ñëpp ngeen déglu leen, ñu poser leen ay questions, ngeen répondre leen ci combat bi.
War a poser ay questions. Et puis on est à 15 minutes.
À 15 minutes moo ñu dese. Père Raay Ba aca bismillah.
Jàpp leen ci waay.
Bon, man li may posé mooy benn question bi ñaari mbër yi laa ko boole.
Waxal.
Beneen bi ci des dama koy laaj promoteur bi bàyyi.
Waaw.
Donc man li ma bëgg a xam te di ko laaj Balla Gaye mooy gis nañu Siteu en réalité ni muy bëree ci combat yi nga xamante ne nii moom la mujjee bëree bi mu duggee cour des grands ba léegi. Gis nañu ne dafay bëre ak calcul. Ñu gis ne mbër la boo xamante ne ni à tout moment dafay am réserve ci li nga xamante ne nii mooy digganteem ak adversaire am. Mais tey ñu gis ne Balla Gaye li jot a jaar ci kanamam yépp dafa nekk un lutteur attaquant, nekk mbër boo xam ne day jëli. Te ñu gis Siteu mu nekk mbër boo xam ne tactiquement dafay reculer di bëre di xeex. Mais tey ñu mel ni ku gis Balla Gaye bu énervé. Est-ce que aussi lii ñu gis tey ci face à face bi mënuñu ko gis le jour du combat? Est-ce que nii nga ñëwee nii tey ci face à face bi noonu ngay ñëwee ci li nga xamante ne nii mooy jour combat bi?
Aja Balla.
Beneen question bi aussi mooy ma laaj Siteu, est-ce que Siteu ni mu bëree ak Lac 2, bëree ko ak Modou Lo, est-ce que tey noonu lay bëree ak Balla Gaye?
Aja.
Beneen question bi ci topp aussi ma koy laaj promoteur bi pour daaneel joxe micro bi mooy dama dégg ci weyu nag ñu ne promoteur bi bu 19 20 jeexee muy festival bi dafay retirer licence am CNG, day arrêté làmb.